VSD ñoo am mbégte tey toog fii aljuma ak suñu invité, ginnaaw bañ leen gunge ci semaine bi yëpp dans votre programme 13 minutes de vérité, lundi ba jeudi. Noonu la ñu amee mbégte également di ko def vendredi, samedi, dimanche dans Sénégal VSD, lépp rek pour votre plaisir. Tey dañoo am mbégte di fi recevoir madame Awa Cissé, di conseillère municipale bu Gëm Sa Bopp foofee ca Pikine ak it Pikine Nord, également di commerçante de fonction. Tey moom lañ fi recevoir. Nee naa leen weerub jigéen ñi lañ nekk, dinañ gën a fësal bu baax a baax suñu invité yi ci soxna yi. Dinañ fi gën a toog ci plateau bi, incha Allah, tout au long du mois de mars ngir gën a mën a waxtaan ak ñoom, mais également privilégié li nga xamante ni ñoom ñooy soxna yi. Donc madame Awa Cissé nag, tey dinañu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité, notamment l'affaire Hadjibou Soumaré. Dinañu ñëw également sur les propos de son leader Bougane Gueye Dany, ngeen ni def na ak jano taskatu xabaar yi. Dinañ ñëw également ci conférence de presse des leaders de Yewwi Askan Wi. Dinañu ñëw ci guerre bi am ci diggante Mimi Touré ak it waa PDS. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak suñu invité di madame Awa Cissé bu Gëm Sa Bopp. Madame Awa, maa ngi am mbégte jano ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, maa fi di la fay nuyoo bu baax a baax, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Sénégal 7, di nuyu seen auditeur ak seen spectateurs yi nga xamante ne ni ñoo leen di déglu ak di leen seetaan. Di la jaajëfal aussi ci invitation bi, di wax ne vraiment c'est un plaisir ba ñëw fii ci seen locaux, gis ne vraiment vous êtes des jeunes te yéen a ngi fi def liggéey bu mucc ayib. Donc maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp, di leen encourager aussi, di leen ñaanal Yàlla ngeen jëm ca kanam, incha Allah.
Alors, ci weeru jigéen ñi lañ nekk. Gis nga 8 mars bi nuñ ko célébrer un peu partout. Déjà, sa gis-gis par rapport ak taxawaayu jigéen ci société bi?
Waaw, man je me dis que ne jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp. Jigéen, mois de mars rek dafa tuuti ci war ko sargal. Jigéen, mois de mars rek dafa tuuti ci toute une année nga jël benn mois ne mois de mars moo ci jigéen ñi sur les 12 mois. Donc je me dis que ne lu doy waar la. Man je me dis que jigéen, du 1er janvier au 31 décembre, lépp jigéen ñi ñoo ko moom. Parce que boo dee xool, jigéen ñoo gën a engagé wu sur tous les plans. Jigéen ñi aussi ñoo gën a jàmbaare. Tey jii defe naa kër goo dem mu baax, dëgg la, borom kër ga loxo ma nga ca, mais jigéen ji aussi loxo ma nga ca ak doole. Donc jigéen ñi ñooy xëy fajar, ñooy xëy fajar guddee wàcc. Jigéen ñi ñoo nekk ci njaboot gi, ñooy dem ci école yi, ñooy dem ci fi xale yi di ku feebar jigéen la. Jigéen daal mooy àdduna daal, d'une manière générale jigéen mooy lépp. Donc maa ngi ñaanal jigéen ñëpp jàmm, di encourager jigéen ñëpp, di féliciter leen aussi ci mois bi nga xam ne ci lañ leen jagleel. Man nag ma jagleel leen année bi yëpp.
Alors, gis nga déjà taxawaay jigéen ni mu gënee fës ci société bi. Yow yaa ngi ni déjà conseillère municipal nga foofee ca Pikine ak it Pikine Nord. Gis nañ léegi jigéen ñi vraiment ñi ngi gën a am ay postes de responsabilité. Gis nañ ko sous Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Madior Boye, première femme à être premier ministre. Gis nañ ko tamit sous Macky Sall ak Mimi Touré bi nga xam nekkoon na premier ministre, nekkoon également njiital Conseil économique, social et environnemental. Mu def ko également tête de liste ci législative bi. Mel na nit également ci wàllu politique jigéen def ci am taxawaay bu dëgër.
Waaw, xam nga jigéen ñi léegi daanaka boo dee seet dañu marqué seen empreinte dans les instances de décision, parce que tey instance boo dem rek jigéen marqué na fa empreinte am. Dañu gëm suñu bopp léegi. Jigéen ñi léegi dañu gëm seen bopp, parce que bu njëkk dañu doon xool jigéen lan la mën, femme au foyer. Jigéen lan la mën, xëy dem marché ñëw togg nangam nangam. Mais léegi jigéen ñi seen bopp ñoo jël seen ay responsabilité. Lu góor mën rek jigéen dina ko jéem. Du ma wax lu góor mën jigéen mën ko de, parce que loolu moom mënul nekk, mais lu góor mën jigéen dina ko jéem. Parce que tey jii foo dem rek jigéen a nga fa, góor a nga fa, et puis dañuy occuper des directions, di nekk ay directeurs de société, di nekk ay femmes engagées dans tous les domaines nag. Domaine boo dem rek femmes yi dañ fa gën a engagé. Je prends mon exemple ci domaine bi ma nekk, muy domaine commerce bi. Da nga xam ne jigéen ñi fi mu nekk nii, macha Allah, commerce moom ñoo ko téye.
Marché de boo fa demee soxna yi rek nga fay gis.
Ñoo fa commerce moom jigéen ñi ñoo ko téye. Là moom je le dis haut et fort, domaine bi ma nekk jigéen ñi ñoo ko téye, parce que bu dee voyage bi jigéen ñi ñooy dem ñooy ñëw. Lu fi baax jigéen ñi ñoo ko fi indi, lu fi baax aussi jigéen ñi ñoo ko innové. Parce que dañuy innover saa su nekk, dañuy dem xool li nga xamante ne nii moo gën a baax, ñu ñëw xool ni ñu koy exploiter. Jigéen ñi dañuy dem ba léegi sax dañuy defaral seen bopp yu baree bari.
Dëgg la.
Parce que saabu bii léegi dañ ko doon importer, léegi jigéen dañ koy defar ci biir réew mi. Madar bi la même chose, jigéen ñaa ngi ci céréales locales yi.
Jigéen ñaa ngi ci fépp foo xamante ne nii rek tey jii dina génne revenu boo xam ne dañ ko mën a yóbbuwaat ci njaboot gi. Jigéen ñaa ngi ci. Man mi, sama koñ bi ma dëkk, créé naa fa il y a même pas 2 mois de cela benn structure boo xam ne dañu koy def, di defar suñu café Touba personne, di ko defar suñu loxo. Di ko defar, ñoo koy defaral suñu bopp, di ko jaay café bu sell boo xam ne ñun ñoo koy dem ñëw toog jël suñu temps defaral ko suñu bopp, ñëw defar ko ba mu baax. Te loolu mën nañ dem ba si kanam, ça peut créer ay kii yu baax a baax a baax yoo xam ne jigéen ñi dañ ci gis seen bopp.
Effectivement, mais c'est-à-dire sànq sama laaj maa ngi la naan ci wàllu politique jigéen daf ci am taxawaay bu dëgër, daf ci am taxawaay bu am solo, moom ak jeunes yi. Moo tax sax dañuy faral di wax ni doole njiital réew moom mooy ministre de la jeunesse am ak ki nga xamante ni mooy ministre bi yore jigéen ñi. Mais ci loolu, waa Gëm sa bopp nag, taxawaayu jigéen ñi, donte ni peut-être am ngeen taxawaay bu mucc ayib ca ginnaaw, waaye ngeen fësal ko daal dafa xaw a des tuuti. Ñu bëri tamit également seetlu lu ni mel. Est-ce que tamit jotul ngeen xaw a rëccamti ko tuuti ci wàllu woowee?
Waa, xam nga, dëgg la, soo dee seet ñun Gëm sa bopp, pratiquement jigéen ñëpp dañuy liggéey. Ji boo dee xool sax, bu ñuy am ay heure conférence de presse yëpp, toujours les après-midi la ñu koy jël. Parce que président Bougane dafa gëm liggéey, gëm liggéey boo xam ne daf la naan demal nga liggéey, parce que liggéey avant tout, parce que ci ngay tedd, ci ngay teral sa njaboot. Donc même réunion, on les fait les après-midi en général, su fekkente ne du urgence. Donc pour revenir tuuti ci li nga wax, Gëm sa bopp ay femmes yoo xamante ne nii la, ay chef d'entreprise, ay comme ku mel ni man tey, xëy na temps bi ma jël nii tey après midi bi laa ko mën, mais si c'était le matin du ma ko mën. Parce que damay dem nekk sama liggéey. Après doog a nekk ci politique bi. Des fois mu jëlal la toute une journée, mais ñun ñoo jël engagement bi et puis on l'assume. Pour te dire daal, pour couronner le tout, jigéen mooy àdduna.
Mais par rapport ak yeneen femmes yi nekk ci yeneen parti yi, ñu fës loolu ci langum politique bi, fës loolu ci combat bi, yéen seen côté ci wàllu woowee da ngeen ci xaw a des tuuti ginnaaw.
Waaw, wàll boobu moom dañ koy admettre ne xaw nañ ci des ginnaaw. Li ko waral nag peut-être jigéenu Gëm sa bopp, bon, man rek maa ci dem télé, je pense. Man maa ci mës a def ay émission depuis 2000 kii ba léegi, émission yi pratiquement man dong maa ko ci. Mais nag par contre am nañu ay jigéen ñoo xam ne mën nañu assumer les plateaux. Man j'en sais beaucoup yoo xam ne mën nañu assumer les plateaux. Tey jii boo demee Kër Massar.
Ah, nañ koy assumer nag. Communication digitale ci la bokk.
Ci la bokk, on va le faire. Tey boo demee Kër Massar, nous avons une grande dame là-bas, Adja Aïda Seck, nga xamante ne nii foofu mu nekk site yëpp dañ koy interroger. Man soo ñëwee à Pikine, je suis à Pikine, je suis partout. Donc boo demee aussi à la Médina, y a une femme très brave. Foo dem rek am na femme boo xam ne femme bu brave la, boo xam ne tey fii ma toog mun na fi toog, loo ko laaj dina la tontu. Xëy na nag fësuñu ci, mais c'est à corriger et on va le faire, inchallah.
D'accord. Alors fi ma bëgg nañu dooree ci wàllu actualité mu di l'affaire Hadjibou Soumaré. Donc gis nga déjà mbir yi nu mu tëddee. Moom nag ab laaj la laajoon ni ndax président Macky Sall dafa jox koppar bu takku ki nga xamante ni moom moo di Marine Le Pen ba mu ñëwee woon file ci Sénégal. Lu ni mel nag, bi mu ko defee ba noppi, gis nañ gouvernement bi daal ki def ab communiqué ci kàddu ki nga xamante ni moom mooy porte-parole di Abdou Karim Fofana. Indi wuñu, tontu wuñu spécifiquement ci moom li mu laajte, waaye dañoo tegg yooyu les tuuma. Gis nañu tamit par la suite ñu woo ko sûreté urbaine démb, placé ko en garde à vue. Tey bi ñu xëyee bàyyi nañ ko, mais dafa nekk sous contrôle judiciaire.
Waaw, maa ngi jaajëfal tonton Hadjibou bu baax a baax a baax, parce que courage bi mu am ba laaj. Man je me dis que bu ñu demee ba Sénégal kenn waratu la laaj, ça devient grave, parce que laajte rek la def. Ah, laajte ki tey bu assumé woon ne lii dafa am, man kon xanaa kon dañ koy emprisonné. Man je me dis que ne ñun am nañu droit laaj, parce que nous sommes des Sénégalais, ñun ñoo moom Sénégal. Président de la République ñun ñoo ko fi teg, suñuy carte ñoo ko fi teg. Suñu gisee lu lëndam war nañu ko laaj. Mais nag man li ma gënaloon mooy ku laaj ñu tontu la, parce que yow mii tey soo quitté sa kër dem di ñëw di ñibbisi, gis sa bon benn sëram wala benn leneen génn ak mbuus, am nga droit ñëw ne ko ki fi génne mbuus bi mu yore lan la. Am nga ci droit. Mais moom vraiment warul ñëw nangam, daf la war a tontu: kii fi jóge kat mbuus bi mu yor nangam nangam la, et puis on passe à autre chose. Nga Sénégal, il faut que soit un peu sérieux dans les affaires.
Mais est-ce que tamit laajam dafa xaw a affirmer waale tuuti laajam tamit?
Waaw, mais ba tey ba tey rek
ak la ko toftal ci laaj rappeler Sénégal position bi mu taxawee.
Ba tey c'est une interrogation.
Jafe-jafe ñu am ci wàllu koppar ak yu ni mel, bu ñu demee bay débloqué yenn Finalement dafa affirmer.
Il n'a fait que interroger. Il n'a fait que interroger. Soo dégloo les propos de tonton Hadjibou, je le respecte trop, parce que Li mu incarné ci réew mi moo doy waar. Defe naa ne ñi ngi koy doog a dégg sax ci lu mel nii. Tonton Hadjibou est un homme très sérieux.
Mais justement, par rapport ak li mu sérieux ak li mu incarné, est-ce que moom retour am waroon na ko marqué nii?
Bon, retour am, bu fekkee da ngeen yaakaar ne retour lay marqué aussi, man je ne trouve pas que retour lay marqué. Man je ne trouve pas ça que ne retour am lay marqué. Non, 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 parce que tonton Hadjibou, il n'a plus rien à prouver, parce que normalement âge am waratul nekk di prouver leen. Il a incarné li nga xamante ni moom la waroon incarné ci réew mi. Il a été premier ministre, il a occupé beaucoup de fonctions. Kon moom amatul lu muy prouver, il n'a fait que demander. Man li ma gënaloon mooy ku laajte ñu génn tontu la. Xam nga réew mi dañu war a toll foo xam ne ku laajte dañu war a génn tontu la. Mais bu ñu demee ba kuy wax sax da ngay ragal li ngay wax, ñi ngi ci loo xam ne kenn xamu ko. May sant nag bu baax, di profiter ci occasion bi di sant borom Sukóor yi. Barki démb dañu fa dem, demoon ziyaare ci ko, mu tenir ay propos yu am solo ci réew mi, di tenir jàmm, di incarné ni ñun ñëpp nañu incarné jàmm. Jàmm ji nag, defe naa ne ki ci war a jiitu mooy suñu président de la République, parce que jàmm, soo jiitee ay nit, da ngay dawal jàmm, dawal compréhension, dawal yu baree bari ba nga xam ne stabilité réew mi ci sa loxo lañ ko teg, ba lu war a ñaaw sax yow ko war a xëccaat nga.
Mais ndax dawal jàmm boobu tamit dafa war a signifier que ni réew mi lu waay neex def, wala boog lu waay neex wax, wala boog accusation bu mu saf it également nit nga jël ko teg ko ci kaw président Macky Sall? Dégg nañ le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall ce matin mu ne nangu na ni jàpp yi am fan yi moom bëri na lool, waaye nag ku def lu yoon wala ku wax loolu loo xamante ni wax loolu, yoon dina dal sa kaw.
Waa, xam nga yoon boobu li mu waroon def rek mooy ku laaj daal vraiment dañ laa war a tontu rek. Saaga woo, waxoo dara lu ñaaw, da nga laaj ne lii kat je pense que nangam nangam nang, on te répond. Man defe naa ne ku dem bay wax war nga am ay preuve.
D'accord, mais li dal Hadjibou nii, est-ce que mënuñu ko njort ci ki nga xamante ni mooy sa président di sa leader di Bougane Gueye Dany? Bi ñu ko seetaanee, xam nga ni def nañ janoo ak taskatu xabaar yi, sol lu bleu comme yow.
Waaw, ñun moo tax ma kii ko, ma gunge ko.
D'accord, ànd ak seen couleur parti. Donc def na ay révélation par rapport à 98 milliards dénoncé ab nébuleuse. Nee na nag nguurub Sénégal dafa defoon ab emprunt ci ab benn société bu toll ci 98 milliards. Nee na nag fonds yooyu nag dafa waroon teer si trésor public, waaye finalement ca beneen compte la ñu ko def. Donc nag loolu nag mu daal di cee lim ki nga xamante ni moom moo di le ministre Mansour Faye, ba sax ni président Macky Sall imposé na woon ci ab signature am ak yu ni mel. Déjà moom président Bougane, révélation yooyu mu def, noo ko gisee?
Xam nga dañu ko invité si benn plateau avant bi muy génn démb. Mu wax ne nañu génn tontu, sinon dina ko gën a xóotal. Bi ñu génnul tontu démb, mu gën ko xóotal. Man nag li ma ci gis mooy, li ma ci jàngat mooy, li nga Sénégal, kenn warul toog fenn rek ne lii su ma ko waxee du jëriñ dara. Mais da tu prétends être un président, jiite réew mi, loo gis loo xamante ni da nga ko war a leeralal waa askan bi, da nga ko war a génn leeralal ko. Xam nga li ma contre mooy ngay leeral loo xam ne wóoru la. Man loolu moom je suis contre. Man dama jàpp ne, parce que man loolu duma ko nangu. Man dama nangu tey une tierce personne jóge fee ñu accuser ma accusation yoo xam ne teg ko fenn, c'est pas fondé. Man loolu je suis pas d'accord. Man dama jàpp ne nit sooy accuser nit di ko duut baaraam, doyul nga tudd turam, war nga koo teg fu leer.
Waaw, mais soo gisee ma ni la ndax finalement li dal aju bi, maanaam ni ñu convoqué aju bi, mën nañu ko xaar ci moom, c'est parce que nag xam nga aju bi dafa samp laaj. Président Bougane tamit nee na moom dafa laajte, dafa bëgg ñu expliquer ko, ñu tontu ko, wax ko koppar yooyu animaux ak it fan la dugg. Mais ci kaw laajte boobu, moom dafa ni moom détenir na ay preuves, am na sax ay relevé bancaire ci xaalis bi, compte ba nga xamante ne ma nga fa ak yu ni mel. Kon finalement est-ce que la mu wax moom nekk na ab simple laaj?
Waaw, bu c'est-à-dire que gis nga dara bu nee càpp rek, kenn ku nekk na nga ko gisee doo nga koy jàppee, parce que yow da nga ne su laaj la, xam nga dafa laajte te li mu wax am na preuve yu leer, mais Sénégal nag laajte aayu fi.
Mais ku am ay preuve kay soxla too laajte.
Ah, mais.
Am na ay preuve kay.
Mais tey jii.
Wóor na ko ne li muy wax am na, kon li muy laajte ti?
Déedéet, wóor na ko ne li muy wax am na. Mais tey ñooñu nañ génn tontu ko. Xam nga dañ def, waxul ne daf leen laaj, dañ nañ génn leeral. Xam nga laaj mooy foo dëkk, comme par exemple, je prends un exemple, yow foo dëkk, tu me dis que j'habite quelque part, mais dama ne lii xew na ci réew mi, génn leen ngeen expliquer waa réew mi ni mu demee, c'est très simple.
Waaw, loolu du laaj.
Waaw, mais léegi du laaj boo xamante ne nii dañu war a génn ne la Lii mooy génneel preuve yi. Dañu war a génn ñoom ne preuve yaa ngi nii. Bougane kat lii la wax. Par rapport ak ni mu wax nag, lii moo ci xew ak lii ak lii.
Mais c'est-à-dire li jaaxal nit yi ci loolu mooy révélation yi président Bougane def, mu njëkk ko def comme ni nga ko waxee noonu sànq ci ab jotaay, ñëwaat def ci gën ko approfondir ci ab janook taskatu xabaar yi.
Te ba tey génn déggaguñ tontu de.
Te ba tey pareegu ci. Lan la ci jublu bu ñu gisee ni présidentielle ay weer képp moo ci des? Am na nag ñu ne fu mu ne ni campagne pour décrédibiliser Macky Sall peut-être ci kanamu askan wi, ngir Sénégalais yi gën a mun a moytu, ngir Sénégalais yi bañ ko mun a voter su fekkee ni si toutefois bokk na ci jongante yu 2024 ak yu ni mel. Yow gëm nga loolu?
Mais dans la guerre, tous les coups sont permis. Soo nekkee ci xare di xeex, mbëkk tuy pestel, lépp ci guerre bi la bokk. Te Macky bokkul. Xam nga wax ji quinquennat woo mandat woo mooy Macky bokkul.
Non, yéen nag dafa mel ni ñàkk bokk moom wóoragu leen, parce que bu ñu gisee ni ngeen di xët-xëtee nii ak vraiment ñàkk xel bi ngeen ci àndal, dafa mel ni sax yéen moom njott ngeen ni waa ji day bokk, mais yemu leen ci, tiit ngeen ni bu waa ji bokkee moom du ngeen am ay chance.
Ñun moom chance moom ren ci 2024 bi, chance force.
Non, loolu yàgg ngeen ko wax nag, local yi wax ngeen ko, législative te pare naa sax jàllu leen fa.
Waa, déglu ma rek, boobu xam nga moom boobu moom mii téye daa bokkoon. Léegi nag moom mii téye moo bokkul. Xam nga moom mi ñoon téye moom moo bokkul. Moom quoi qu'on puisse dire, Macky bokkul. Kon nag ñëppay bokk.
Mais ndax Ndax Mais ndax
Fu la wax ci nekk. Parce que moom bokkul. Moom bind na ko teg, wax na ko teg. Su ma defee deux mandats, damay dem, keneen ñëw. Vidéo yaa ngi fi, VAR yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Mais ndax essayer de
Man su ma demee ba man ma nekk un président de la République, samay kàddu yu démb nara waroo ak sama jëfi tey, duma ko nangu.
D'accord, mais ndax essayer de décrédibiliser Macky Sall loolee kese mun na résolver seen problème, mun na fexe tey jii ba si jogante yi ngeen dem fi sore wala ngeen gagné, ndax loolee kese?
Xanaa déggoo li ma la wax sànq? Nee naa la dans la guerre, tous les coups sont permis. Ñun lépp lu ñu mën a def ba Macky du dem troisième mandat, dañu koy def. Lu mu laaj dañu koy joxe. Lu mu laaj rek dañu koy joxe, parce que bokkul.
D'accord, léegi mu def ay révélation, yamu ci, mu pare ñu laaj ko ndax xam di nga porter plainte, parce que boo jàppee ni nag dañoo jël alalu bi nga xamante ni alalu réew mi la, am fu ñu ko dugal fu nga xamante ni tey na sa xel, war nga war a mën a jóg porter plainte en tant que citoyen. Am na benn taskatu xabaar bu ko laaj ni ko sax lu ni mel boo ko defee, ñun journaliste yi da nga ñu may ñu mën a sukkandiku fu dëgër. Mu ne moom du porter plainte, du porter plainte, te mu ne am na ay preuves de ce qu'il avance.
Bu porter plainte léegi nii, ça va aboutir à quoi?
Kon pourquoi muy def sortie di wax?
Mais sortie bi te pour dire aux Sénégalais que ne lii xew na fi ci biir Sénégal.
Non, mais soo waxee nag ba pare nag, te yow la nga wax am nga ci ay preuve nag, te lay jaral nga def porter plainte na wax dëgg Awa Cissé yow tamit.
Waaw, man je ne trouve pas que ne dem di ko porter plainte mooy solution.
Non, dafa mel dafa wax ba pare, après dem ba ci biir xaw a ragal, xaw a xof tur, parce que xam comme kaso tamit neexul. Gars yi des fois dañuy fëgg seen dënn ni ñoom ragaluñ kaso, dafa nekk seen valise, préparé na seen famille, mais dafa mel ni nag dafa parfois souvent dafa am lu bëri lu ñuy sóoraale. Est-ce que du loolu la?
Est-ce que moom mos nga ko dégg mu wax loolu?
Wax na ko démb.
Nee naan dafa ragal kaso.
Non, waxul dafa ragal kaso.
Nan la?
Dama ni la ñoom tout le temps dañ leen dégg ñu fëgg seen dënn, ñoom ñeme nañ kaso, préparé nañ seen famille. Tey ji bu ñu leen jël si woon tamit loolu préparé nañ, préparé wu nañ ci ba noppi. Mais dama ne est-ce que loolu du wax kese?
Non, ba xam loolu da koo wax laa wax. Dafa xam moo wax loolu te préparé na valise am ak kaso nangam nangam.
Wax na ko démb. Yow sa yow mi bëggaan war na la mere.
Waaw, non, du ma mere. Mais yow soo Non, soo nee moom dafa ne ragalul kaso.
dafa
Ragalul kaso.
Waaw, loolu la wax.
Kaso lan lañ ciy ragal? Kaso kenn ragalu ko. Kaso yi bi ñu koy tabax, ganaar yi taxuñu woon di, bëy yi taxuñu di, nag yi taxuñu, doomu aadama yi doo nga tax. Te ku fi baax ku ne jaar nga kaso.
Waaw, mais boo nee ragaluma kaso, nga def ay révélation, nga ne yow am nga ay preuve de ce que tu avances, kay demal porter plainte.
Waa, xam nga loolu c'est une option. S'il n'a pas opté d'aller porter plainte, loolu ça n'engage que moom. Peut-être que moom am na loo xamante ni nii daal waroon na koo leeralal Sénégalais yi que ne moom kat Sénégal gi ñu bokk lii xew na fi, te bi mu fi xewee moom am na source sûre que ne lii xew na fi. Il a le droit d'aviser la population sénégalaise di li fi xew. Soo déggee nag baatu kaso boobu jib ci mooy fii ku wax ñu yóbbu la. Man est-ce que su ma génnee sax yaa ma gën a xam.
Non, yow kenn du la yóbbu. Man moom jigéen ñi moom ku ci nar a yóbbu ma taxaw porter combat.
Faut s'attendre à tout dans ce Sénégal.
Xam nga nag sa leader Non seulement da di taskatu xabaar bu ñun ñëpp ñu jox cër ci wàllu ci milieu bi, mais Bougane tamit di ko am fit. Donc ci fitam boobu nag, man foofu laa doon xaaree bu defee révélation yi ba noppi, mu jël preuve yi nga xamante ne am na ko, dimbali waale ñun ñi nga xamante ne ñooy simple citoyen yi, dem déposer ko.
Xam nga njëkk na wax, kenn tontuwu ko.
Waaye xam naa, waaye duma plainte.
Xam nga njëkk na wax te kenn tontuwu Waa, déglu rek.
ko. Di ragal génn.
Xam nga njëkk na wax te kenn tontuwu ko. Léegi waxaat na, démb la waxaat. Nañ ko bàyyi ba ci kanam ba xam rek. Xam nga ba mu waxee yoonam be da ne dinaa suñu tontuwu, dinaa génnaat wax lu leer. Léegi génnaat na wax lu leer. Léegi nañ leen bàyyi ba xam, nañ bàyyi affaire bi, dañ ko togg rek xool fu mu jëm.
Am na sax ñu ne fu mu ne li muy def nii yëpp dafa bëgg ñu jàpp ko, moo am dem ca yoon, ñëwaat génn, mun a victimiser wu. Xam nga sénégalais yi moom, boo victimiser wu rek yow yàlla moo ak yéen. Dafa mel ni daal moom Bougane jamono ji li mu bëgg daal moo di moom sax ñu jël si ko yóbbu ko, moo tax muy def révélation yi.
Est-ce que ça vaut la peine ñu jël si ko yóbbu ko nangam nangam? Bougane li muy am mi ngi koy am. Bougane, il a parcouru le Sénégal te fu mu jaar, macha Allah, nit ñi topp ko, ndax du borom discours, borom parcours la, macha Allah. Sama cat ak sama catu morom. Kon kooku ay victimisé wu ay ni Bougane, il est victime depuis 2013. 2013 dañ tëjoon compte personnel am. Defe naa il y a 3 mois ou 4 mois de cela. Compte des médias yi ngeen di dégg nii yëpp, c'est pour que ñu étouffer ko rek. Ils sont toujours en train de l'étouffer. Waaye nag comme li nga wax rek, géy maam góor du daw pour fit, macha Allah. Te buñ ko jël si woon it, xoolal, dañ koy yóbbu doom heure ñëwam ñëw mu ñëwaat. Bu ko Yàlla nammee denc, Yàllaa koy nam mu dem denc ko, su waree génn génn.
Mais C'est-à-dire président Bougane, ba tey bu ñu taxawee ci ay waxam, ba tey ci sortie bi nga xam def na ko jënd ko ak presse bi, dégg nañ ko tamit mu ne mu ngi woo opposition bi yëpp ñu gën a boole seen doole.
Sénégal foofu lañ toll.
Sànq maa ne junj ni la dafa mel ni yéen ña bokk président Macky Sall ci yëlëb jongante da leen tiital. Mel na nag li mu wax noonu dëggal na ko, parce que nee na mu ngi woo opposition bi yëpp ñu gën a dëgëral seen taxawaay, ñoom it ñëpp ñu xàccandoo doorandoo, su ko defee ñu mën a barrer la route ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Kon moom bu ko leeroon ni Macky Sall du bokk, wala bu ko leeroon ni Macky Sall amul ambition bokk, je pense que ni du woote pour unification. Mais lu samp laaj bi samp foofu, lu ñu jaaxal mooy lu tax mu bàyyi ba tey bëgg woo opposition, te fii la ko opposition bi woo pour mu bokk si Yewwi Askan mu bañ.
Waaw,
est-ce que tout le temps ay kàddam di waroo ak ay jëfam?
Non, est-ce que bokk ci Yewwi Askan bi ak ñàkk ci bokk, c'est un délit ou bien?
Non, c'est pas un délit.
Mais il se sent pas, il se Non.
Mais ñoom ñëpp bu ñu booloon, xam nga doole la. Doole la.
Xam nga tamit, man soo may invité fii ma ñëw, nga wax ma loo xam ne bi ma ñëwee gisuma ko fi. Je dis très bien, nga wax ma loo xam ne bi ma ñëwee gisuma ko fi, am naa droit demaat toog. Conférence des kii de Yewwi Askan bi ñu defoon, bi ñu yegsee jour boobu, man siège ba la ma fekk, ñoo ànd ñëw. Bi ñu yegsee, première chose bi mu njëkk a gis mooy li ñu ko feuille bi ñu ko jox, li ci nekk par rapport ak lii, parce que boobu ñoom indi nañ tur bi te bokkul woon ci li mu yëg, indi nañu logo bi te bokkul woon ci li mu yëg. Nit nag soo naree ànd ak moom te Yàlla rek tax ngeen di ànd, te xeex benn dara tax ngeen di ànd, amul dara luñ ciy nëbboon, te dañoo war a wax lépp ba mu leer. Su lépp leeree, ñu teg ko ci kaw table bi, kon frustré du fa am, leneen du fa am. Ci la ko Xalifa woowee, ñu wàcc ci suuf, dugg ci benn saal, waxtaan lu yàgg, mu daal di yéegaat, daal toog, mu ne je signe sous réserve. Parce que boobu xam nga lu war a doon sous réserve boobu pour moom su delluwaatee xoolaat bu baax a baax a baax a baax fi muy teg tànkam. Waaye loolu ñun tey ñun dem nañu ci local yi, am na ñu am législatif yi. Su Yewwi Askan bi amee lu mu am, ginnaaw Yàlla ak seen liggéey, suñu liggéey ngi ci biir, parce que dafa il était l'absent le plus présent dans ces législatives.
Ah mais moo ci dugal boppam, moo tax kenn sant ko sax après.
Jaru ko.
Ah si.
Xam nga li mu ci bëggoon am na ko.
Yow bokkoo kay lu seen ci combat jàmbur.
Déedéet, kon li muy woote kon du dëgg ci moom.
Non mais xam nga.
Législatif rek ñëw rek ñu ne la bokkoo rek, yow nga dem effacé bu toog.
Mais Awa Cissé.
Non.
Bu ñu delloo tuuti ginnaaw, tey jii yow ñu woolu ci ab kuréel, ab coalition bu nga xam dañ ko taxawal, boole seen doole. Ñu bëri leader yu bëri ñoo dugg ci, indaale seen ay nit, boole seen doole ngir mun a xàccandoo dóorandoo.
Xam nga.
Moom muy opposant, yore ab mouvement am Gëm Sa Bopp. Ku ne xam na leen ci réew mi, ngeen parcourir le Sénégal, xam jafe-jafe askan bi, ngeen ñëw ci coalition, ñu invité leen ci, ngeen ñëw pour bokk, ngeen dem ba ci biir ngeen ni bokk leen, comme ni nga expliqué nii yëpp, effectivement nii la demee.
Ngeen ñëw ba ci biir ngeen di bokkatoo leen. Kon pourquoi ngeen bàyyi ba tey bëgg woowaat nit ñi pour ñu ñëw xàccandoo dóorandoo? Kon jaratu ko woon.
Si xam nga.
Est-ce que finalement seen président xam na li mu bëgg?
Bien sûr que xam nañu li ñu bëgg. Bien sûr que ñu dañoo xam fi ñu jëm, dañoo xàll suñu yoon di dox di dem, te dara duñu tey, incha Allahu rabbi. Yewwi Askan Bi entité la bu baax, macha Allah, parce que ñun benn noon rek la ñu am, benn xeex rek la ñuy xeex, Macky Sall la ñuy xeexal.
Mais mënoo ngeen des ci Yewwi Askan Wi.
Amul, non, c'est-à-dire que.
Waaw, ñoom tamit Macky Sall rek la ñuy xeex.
Non, quand tu dis que da ngeen waroon bokk Ci bokk ci Yewwi Askan Bi.
Ngeen dooleel.
Te ñun li ñu fa gis sentir ñu.
Non, dafa mel nag da
Te ba pare nag, l'avenir nous a donné raison. Non, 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 l'avenir nous a donné raison. Parce que Yewwi fan la mujj? Ñun li ñu doon wax yëpp après dafa feeñaat, parce que ñoom ci seen biir ba nañu génnaat ci seen biir révéler les mêmes choses que Bougane. Bougane a eu raison, il a eu raison, il a eu parfaitement raison, parce que ñoom ci seen bopp am na ci ñu bari ñu génn pour dire que Bougane a raison, pour wax ne li Bougane doon wax moo fa nekk.
D'accord, kon dans ce cas là mun nañ xaar ngeen dem wuyu si ci appelu Yewwi Askan Bi ci manifestation bi nga xam fas nañ ko def ginnaaw ba da ngeen bëgg xàccandoo doorandoo, parce que nag ñoom la ñu bëgg dénoncer moo di mal gouvernance ak it arrestation yi, réew mi ñu ne amul démocratie, lu waaye wax ñu ne ràpp ci kaso bi. Ginnaaw ba yéen également loolee da ngeen koy naqarlu, ndax mun nañ xaar présence Gëm Sa Bopp ci manif grand meeting bi waa Yewwi Askan Bi woote le 14 mars?
Lépp loo xam ne ñu ngi koy teg ci kaw askan bi te dëgguwut, di ñu ko teg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ci li nga wax mal gouvernance, ku wax ñu tëj la. Mais loolu mooy xeex bi di, loolu mooy xeex bi. Mi ngi mel tey xeexu quartier rek, da ngay génn sa buntu kër xeex, keneen génn buntu këram xeex, keneen génn. Te bu ñu ñëwoon sàccee sa kër day génn, beneen kër génn, beneen kër génn. Même bu ngeen amee divergence sax, bu ñuy xeex sàcc ci koñ bi, ñëppay génn. Ku romb sax da ngay door, ku romb sax da ngay door. Noonu la demee. Ñun ñu ngi ci suñu yoon di doxal, Yewwi Askan Wi ñu ngi ci seen yoon di doxal, keneen ñu ngi ci yoonam di doxal. Li ñu bëgg nag mooy doxal boobu yëpp, benn xeex la ñuy xeex, mais non ci troisième mandat mi nga xamante ni Macky Sall di nii oui nii non.
D'accord, ginnaaw ba grand rassemblement bi également le lendemain, le 15, dañoo woote également manifestation bu yaatu ci 45 départements yooyu yëpp yëpp. Ousmane Sonko nag nee na buñ ko autorisé ak buñ ko autorisé wul yëpp, na xale yéen manifester.
Waaw, loolu moom la engagé.
Mais am nga ci gis-gis?
Parce que je me dis que ne autorisation manifestation bu ñu autorisé wul, man de duma ca dem, ndax nag citoyenne sénégalaise la, Sénégal am ay loi, règlement, ma prétendre être quelqu'un dans ce pays, kon duma briguer loo xamante ni bu ëllëgee su président Bougane jëlee réew mi, su doxee dogal ba kenn du ko nangu. Loolu duma ci nangu. Man li ma gis mooy am nañu droit marche, am nañu droit ñaxtu, mais amuñu droit briguer charte réew mi, parce que li dab Macky Sall, ñun bëgguñu ëllëg mu dab ñu. Ñun suñu slogan dans Gëm Sa Bopp mooy ut réew mi ci jàmm, am ko ci jàmm, yor ko ci jàmm, ba su suñu mandat jeexee ñu dem ci jàmm.
Mais ndax loolu dina yomb? Ndax waa Yewwi nañ président Macky Sall mu rapport de force la xam.
Waa, d'accord.
Moom xamul yox yoxal.
Xam nga yox yoxal ak force ak yëpp, carte yee voté. Lépp lu fi waay mën a def te demoo ci population bi, wax ak ñoom, dugg ci seen biir, sensibiliser leen, wax ak ñoom, ubbi seen xol yi, jël sa jëmm ci def ci, defoo fi dara.
D'accord, Adja.
Parce que carte yi, quoi qu'on puisse dire, mooy gis nga fi mu ne nii, ñii génn nii di marche, ñii génn di dem ci kii yi, ce sont, xool, c'est un tiers de la population sénégalaise. Les responsables ñi nga xamante ne nii tey ñoo am carte d'identité nationale, am jot, xam ne vote kii la, vote dafa nit ki citoyen dafa war a di voter. C'est un droit. Ñoo xam ne ils sont responsables, ñi ngi toog ci seen ay biir kër, bu ñu xëyee liggéey, bu ñu wàccee lekk ba suur, naan ba màndi, jël seen carte d'identité teg seen wet. Ñun ci ñooñu la ñu jëm ñun.
D'accord, mais ginnaaw loolu, tey jii ban gis-gis nga am rapidement, ñu may signaler waxtu bi jeex na, si guerre bi am entre Mimi Touré ak waa PDS? Mimi Touré nag nee na fu mu ne deal dafa nekk di am ci diggante président Macky Sall ak waa PDS, ñu ngi waxtaan ngir xool nañuy àndee ci 2024. Loolu nag mu nekk ay tuuma yu nga xamante ne waa PDS dañ ko teggi teg ci suuf. Guerre bi nag yàgg na si ñoom, parce que ñoom sax li leen gën a metti ci Mimi Touré mooy jàpp nañ lépp lu dal Karim Wade rek, moom Mimi Touré moom moo ko indi.
Xam nga, Mimi jigéen la, waaye man je me dis que ne Mimi Man ay waxam sax bëgguma ci di ci wax.
Lu tax?
Parce que bilan wu Macky Sall, Mimi da cee participé ci. Bu baaxee, loxo Mimi ngi ci. Su safaanoo tam, loxo Mimi ngi ci.
Kon jàppewu ko ak opposante?
Waaw, mën na ko jàppee boppam.
Yow laa wax.
Mais man personnellement, man Mimi jàppee moo ko opposante, parce que man duma ànd ak yow toj jàkka ji, génn tey ne yaa toj jàkka ji, te ba ma koy toj ñoo ànd. Lu toll ni toj jàkka, ma ànd ak yow def ko, génn ne pal taxaw nee naan la yaa tojoon jàkka ji, man duma la gëm. Bilan Macky Sall bi, loxo Mimi ngi ci biir. Lépp lu mu fi def, recalé Bougane yi yeeg yëpp, loxo Mimi ngi ci biir. Kon ñun du tey la Mimi di génn naan ay PDS ko def nii ak ñun, on s'en fout.
Kon daal yéen lu Lu weesu waa PDS, yéen waa Gëm Sa Bopp également, Mimi moom safu leen torop.
Ñun daal suñu gis-gis. Xam nga, dans la politique, il faut jamais dire jamais. Je ne dirai jamais, parce que li may wax man la engagé.
Waaye boole ko ci seen plan.
Mais man personnellement, je dis ce qui m'engage, man Mimi moom boole ma ko ci, parce que mënu fi nekk premier ministre nangam nangam, tey nga nekk benn frustré, génn taxaw ne bëgg a nekk di détail aussi. Faut qu'on soit sérieux dans ce pays.
D'accord. Alors madame Awa Sy, fi ngi daanalee moo di tey jii Gëm Sa Bopp, taxawaay bi ngeen am ngir tëmbal présidentielle yu 2024, fan ngeen toll ci seen ay mbir wàllu organisation?
Waaw, ñun ñu ngi.
Waa Benno Bokk Yaakaar na ñoom fan yii ñu ngi ci jaayam carte bu metti, yéen fi ngeen ci toll yéen?
Ñun moom ñu ngi defar suñu ay cellules, di dem ci les points les plus reculés, di fa monter suñu ay cellules, di fexe di defal suñu femmes yi ay formation, di leen defal aussi ay financement selon nos propres moyens, parce que je amuñu keesu état. Donc fi ñu mën a defalanteeg jigéen ñi, ñoo ngi ci di fexe aussi defal jeunes yi ay formation, di fexe aussi di dëgëral suñu bopp daal dans le silence.
Waaye nag yéen ngi nekk ci pëccëxoo met, ndax am na ko tudd Fatou Samake Thiam, ku nga xamante ni moom nee na moom mooy première femme mu Gëm Sa Bopp, une ancienne également de Gëm Sa Bopp. Temps yi mu ngi leen di attaqué attaque yu métti. Li problème bi?
Waaw, kooku madame Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax defe naa ne 2018 ba tey ñoo ngi nekk ak moom Gëm Sa Bopp, muy suñu doom, ñi ko fa mat yaay muy seen doom, ñi ko fa mat sœur muy seen sœur, ñi mu nekkal ay jumelles, am ak ñëpp jàmm. Kon bu ñu demee ba un certain moment mu génn Gëm Sa Bopp dem, dañu ko koy nangul, dañ ko koy nangul, parce que nit ku nekk am nga droit.
Mais luy problème bi?
Bon, man je ne trouve pas de problème, man avec Fatou Samake même, sincèrement parler, je ne trouve pas de problème.
Ni muy waxee ndax mel mer na de.
Parce que non, bon, mer moom fu départ amul, amul foo dem départ am na fa. Mais man je trouve que ne moom confiance totale le président Bougane Gueye Dany amoon ci moom. Lépp loo xamante ne ñunu femmes yi tey jii, président Bougane moo ngi ko doon yëkkati di ñu ko jox, ci loxoom lay jaar. Lépp fépp foo xamante ne li ñu ko doon war a organiser wala dara, lépp ci loxoom lay jaar. Kon bu ñu demee ba tey jii réeroo am na, man nag je ne peux pas te dire lii mooy réeroo, parce que gisuma ko ci.
Mais ndax jéem ngeen ci dox ay tànku jàmm?
Waaw, xam nga tànku jàmm, man personnellement, man laay wax de, man woo naa ko téléphone, envoyé naa ko message, mais elle m'a pas répondu. Te nag yaayam laa woon, on s'entendait chaque jour. Problème bu amee, nit ñi jóg di ko régler, te yow mi nga xamante yow la ñu war a waxal, ubbiloo sa buntu nit ñi pour ñu wax ak yow, kon ñun duñu xam.
Président Bougane, ban gis-gis la am ci coow li?
Musuma ci waxtaan ak moom, sincèrement parler, musuma ci waxtaan ak moom.
Te xanaa boo amee sa doom mu mer génn dem, di nga ko woo ko la moo ko.
Waaw, mais doom ji su ma ubbiloon buntam, ma ne waxtaan ak moom.
Waxuma yow, président Bougane laa wax.
Waaw, d'accord, xam nga dama doon bëgg li ma doon bëgg, man doom ji njëkkoon maa ubbil buntam, ma dem toog waxtaan ak moom. Su ma paree nag dem ci président waxtaan ak moom. Mais nag su fekkee doom ji ubbilu la buntam, doo mën a dem ci président, boo demee la koy wax. Parce que ñu dañuy xëy rek, ñoo yow ko dégg na de, xëy rek génn, dégg naa Pikine nee na jël na fa 15 responsable, nangam nangam, ñun ñoom ñëpp a koy yëgandoo.
Parce que moom neen dafa dem yóbbaale ay nit yu nekk Gëm Sa Bopp.
Waaw, mën na nekk, waaye ku mu yóbbu rek gëmoo woon sa bopp. Xam nga man mii tey, man mii di wax ak yow tey jii, dans Gëm Sa Bopp, nee naa leen Gëm Sa Bopp Pikine, tant que newuñu leen Mama Awa Cissé quitté na rek, Gëm Sa Bopp nga fay exister, ndax maa fa ne. Feneen noonu, feneen noonu, feneen noonu. Xëy na ñi mu yóbbu gëmuñu seen bopp, mais ñi gëm seen bopp dëgg-dëgg ñu ngi fi toog.
D'accord.
Kenn bougé wu ci. May profiter de l'occasion di daaneel ci suñu journée de la journée bi nga xamante ni dañu koy jàpp muy le 18 prochain. Ñi ngi koy defee bayaalu CFA Pikine. Dañuy investir suñu candidat. Parce que nag nit ñaa ngi fi am seeni përëm di ko wane, ñii di am seen xànjar di ko wane, ñii di am seen xaalis boo xam ne yàgg-yàgg day ñëw di ko wane. Ñun ñu am suñu or, suñu ursu ngalam, war koo nag wane. Ñu ngi koy defee nag le 18, incha Allahu rabbi.
Ci terrain CFA ñu fi invité femme yëpp nag. Képp koo xam ne femme nga rek, ñi ngi lay ñaan en tant que femme nga ñëw jàppale ñu, ñu investir suñu leader, suñu mentor, suñu or, suñu jamaa, suñu lépp, ki nga xamante ne nii moom la ñu yaakaar ne, ndax nag ay jullit la ñu yaakaar rek la ñu am. Moom la ñu yaakaar ne liy soppi Sénégal mi ngi ci loxoom.
D'accord. Donc c'était à l'instant notre invité du jour di madame Awa Cissé, bokk Gëm Sa Bopp, di conseillère municipale foofee ca Pikine ak it Pikine Nord. Madame Awa nag, boo fi ñëwaatee dañuy gën a yaatal, def benn bilan ci mairie yi nekk foofee ca Pikine, nga nekk fa conseillère municipal. Tey waxtu bi moo ñu xoj, mais di nga ñëwaat ci yeneen jotaay, incha Allah, ñu gën a yaatal. Donc ça a été un plaisir vraiment recevoir Voilà, di la ñaanal jàmm, di apprécier bu baax a baax wuy si bi nga wuy si invitation Sénégal 7.
C'est partagé. On est
Di la jox nag suñu nuyoo, nga jébalal ñu ko président Bougane Moom suñu confrère la ci milieu bi, mais également Voilà, référence la ci ñun ñëpp.
Incha Allah. référence la ci.
Donc ñu koy souhaiter moom it bon vent ci li nga xamante ni bëgg-bëggam la ci réew mi. Donc ça a été un plaisir de vous servir, di remercier la régie ak la rédaction de Sénégal 7 pour liggéey bi nga xam tout le temps ñi ngi koy amal. Di leen jox dig daje ci yeneen plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.